Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Mbokki jullite, mbokki taalibe yi, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci ngën ji mi def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Cheikhul Xadim radwanullahi taala alayhim bil baaxil xadim, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mu yàgg ànd ak wér, liggéey bi mu naal mu àggale ko ak sagog mboolem taalibe yëpp ak mboolem jullit yëpp. Ñu ngi fii tey ci Daaru Tanzil, fas yéene ziyaara xalifatul am li tarixatul muridin di Cheikh Mouhamadoul Muntaxa. Kuréel bi koy def nag muy kuréelu Majmahun Nurayni, ñu gën leen a miine ci kuréel bi màggal ñaari guddi Ndakaaru. Kuréel bopp dafa gaaw biir réew mépp ak bitim réew. Bu ko defee liggéey bi ñu tàmbali tey ci altine 23 ci weeru juin, di fas yéene laayante biir wala bokk jokkalante kàddu diggante daayira yi nga xam te ni ñoo jóge ci biir réew ak bitim réew. Jëwriñ ju nekk dinañ ko may mën a wax fi mu jóge ak nu mu waaje ak bi mu agsee niñ ko dalale ak solos ziyaara bi. Kon bu ko defee dañuy jox jëwriñu Ngoy, ñu koy wax Serigne Cheikh Sill, bu ko defee mu dikkal ñu ci ay kàddu yu néew rek ci ab tënk ci li nga xam te ni moom la waaje. Bismillah Serigne Cheikh.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem naal yoo xam ne yéene na ko ci liggéeyal ko maamam ju tedd ja, suñu borom defal ko ca lu kawe njortam, kawe njortul jullit ñëpp. Ñun nag ñoo fi teewal waa daayira Mawaahibu Naafi bu Tuuba Battal, bokk ci goxu Ngoy, ànd ak suñu jëwriñ sëñ Baabu Seen, ànd ak Baye Muudu Mbàkke Ndiir ngir ñëw fii siyaare si Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, ànd ak waa kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yëpp. Di sant bu baax nag ci mboolem li nga xamante ne ni kuréel gi taxawe nañu ko ak seen itte ak seen pësteef ci liggéeyal sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom ñemewul bor, dafa am pay, te képp ku ko liggéeyal da nga fayeeku. Ñi ñaan nag mboolem ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw ci ziar bi ak ñi fi teew ñëpp, suñ boroom defal leen li sëriñ bi ñaanaloon mag ñi ko fekki woon gànnaar. Inna allazina ila sarsara qad xasadu siyaaratin faaraxu daareni aw saara. Képp koo xam ne amoon nga yéene ñëw fekk si fi sëriñ bi siyaare si ko, suñ boroom tàqale la ak bàkkaaru tey ak ëllëg, Yàlla nañu ko Yàlla defal. La ca desit mooy di soññi murit yëpp, di wax ne li des ci àdduna liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp moo fi nekk. Ci kaw suuf amut lu fi waay di xëntewoo lu ëpp doole liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa képp ku ko liggéeyal dana la fay, Yàlla fay la, yonent bi fay la. Kon nañ fedd li laxasaay bu baax liggéeyal sëriñ bi ci yoonam bi ak ci muritam yi ak ci bëgg-bëggam yi ak ci dëkkam bi. Ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te gën a wér, ñaanal jullit ñëpp ñu yàgg koo teewe ay at, te waxtu wu nekk luñ ci yéene rek suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu yort. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokki jullit yi di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen di ziar te di leen di jéglu kaddu yi bu baax a baax a baax. Xam naa comme ni ko mbokk yi sàkkoo ci ñun rek noonu lañ koy defee, te mooy gàttal ko. Ñun ñi nga xamante ne ñun waa Touba Gat, Touba Gat lañ jóge, waaye nag ci ndigal la nga xamante mooy mbooleem jawriñ yi nga xamante ne ñoo fa nekk ñëpp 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 nag incha allah. Xam naa ñu ngi ñaan nag Yàlla subhaanahu wa taala, yal na Yàlla subhaanahu wa taala nangul lépp nag, macha allah. Waaye it ñu ngi ànd ak ki nga xamante mooy suñu jawriñ di daaira bi xidmati maam Jaaratulaay bu subu Touba Gat, di soxna Assu Mbàkke Sall, nekk jàmbaar lool nag, nekk ki nga xamante ne mooy teete liggéey bi, macha allah. Xam naa bés bi nag na ko sëñ ba waxe woon rek, ci foofu rek lañ koy tënk. Wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi wa afir lahu aw zaara. Kon lépp koo xamante ne ñëw nga ci bés bi, yal na la Yàlla subhaanahu wa taala jégal say bakkaar te yal na la Yàlla subhaanahu wa taala muccal. Kontaan nañ bu baax te gërëm nañ bu baax, macha allah.
Sant ñëpp ak ñi fi teew ci daayira yi, di présenté nag suñu daayira. Ma nekkal fi jëwrin, jëwrin daane ci yeneen liggéey yi, mais mënuma li ma damay tënk rek ndax xam naa li fi jëwrin mën a wax mënuma ko, mais mu ñoo fi teewal Touba daayira Mistahu Saada Touba Ngaskop. Waaw, ah, ñun nag lii dañ cee kontaan bu baax, sant ci bu baax, comme ni ñu mën a bokk ci kuréelu ñaari guddee Ndakaaru yi. Lii buñ koy def, suñu sañoon at mu ne ñu mën koo def, ndax lii ku ci Yàlla boole xéewal nga. Waaw, ku ci Yàlla boole moom am nga ci xéewal yi. Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér.
Ñuy nuyu mbokki jullit yëpp, di leen xamal suñu teewaay ñun waa Daara Saadatu Sibyaan bu Daaru Xudoos Ngéegéey, ci njiital Baye Ibrahima Sène Babou gërëm Yàlla, ak ci daayira Maam Jaara bi muy soxna Fatou Fall borom Pastef. Di am mbégte mu baax ci teew gi ñu teew fii, di ñaan ci Seexul Xadim Yàlla nañ ko yàgg a teewe. Di moom liggéeyal Serigne Touba rek la, ni ko sama nattango bi waxee léegi, dara desatu fi tey lu mooy liggéeyal Serigne Touba. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax liggéeyal Serigne Touba, ànd ci ak Serigne Mountakha mi di ñaan mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg koo teewe. Am ak cant gu rëy a rëy nag ci teew gi ñu fi teewoon daaw, niñ ñëwee woon bi ñëwee ren fekkaat yokkuwaat nañu ba yëg ne yokku nañu. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla ak ñun bi ñu yàgg koo teewee lool, di ñaan ci sëriñ bi ak yokku. Ñi nga xam ne am nañu posté fu ñëw ñëpp te des fa, ñu ngi ñaan ci Yàlla ak ci Sëriñ Tuubaa yal na leen Yàlla kattanal ba bu ñuy teew déwén ñëpp mën a teew. Di ñaanal réew mi, di ñaanal jullit yi, di ñaanal taalibe yi. Nawet bi ñu jubli nawetu jàmm, Yàlla def ko muy nawetu xiiwal bu ami njëriñ, lépp lu ci waay liggéey lu ne mu ñor te nga barkeeloo ko. Di si yëglu bu baax a baax ci kaddu yi, mën naa gën a yaatu na, waaye comme heure bi noonu la gàtte, ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ñaan suñu borom tabarak taala, di sant Serigne Touba ci ñu ngi sant Serigne Touba ci bokk gi nga xam ne suñu borom boole nañu ci bokk ci Maam Jaara, daayira Maam Jaara bi walbateku boo boolewaat ñu ci daayira ñaari guddi Ndakaaru. Nun waa Daaru Faal di sant Serigne Touba bu baax, ndax Cheikh Saliou tudde woon nañu benn daayira Nasru Minallaahi 93 ba léegi. Kon ñu ngi gën a sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, di yokka ñaax itam dongo yi ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi, ndax liggéeyal Serigne Touba moom amul kemtelaay. Kon nañu yokk a góorgóorluwaat bu baax. Di sant nag suñu jëwriñ bii mu nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Sène Daaru Sène, ñu ngi koy santaat bu baax, ndax lépp ci moom la. Kon moom dañ ko mën a jiital ci cant gi, ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg to ànd ak weer, barke Seexul Xadim. Ñaan Seex Sëñ Muntaxa liggéey bii nga xam ne moom la naal ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, na ko suñu borom kattanal, weral ay cëram ba mu àggale léegi naalam bi ci barke Seexul Xadim. Sant nañ bu baax a baax, barke Sëñ Tuubaa.
Mbokki taalibe yi, maa ngi wuyu ci turu Serigne Mbacke Thiam, teewal fi jëwriñ Serigne Ousmane Niass. Ñu jóge fa Ndondol Njamaan ak 16 villages yi nga xam te ni ñoo ko wër, indi daayira bi nga xam te ni mooy daayiratu Muxaddamatul Xidma, jëwriñ bi ma wax sànq muy jëwriñ Serigne Ousmane Niass jiite ko ak li ko wër lépp, ànd ak daayira soxna Maam Jaara yi, soxna Ndey Mati Ñang ba tey jiite ko. Loolu it ñu tukkee fi kër Cheikh bi nga xam te ni mooy Cheikh Serigne Mbaye Dramé, doomam di xalifaam di Serigne Mouhamad Dramé, te ñu ànd ak moom, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko te wér. Kon bu ko defee nii lañ meeboo, bëggoon nañoo am ay kaar yu bari, waaye suñ borom dogal na ànd nañu ak benn kaar bu fees. Bu ko defee dañuy ñaan rek suñu borom fekkale ñu ko ay déwén déwén, suñu borom nangul ñu siyaar, defal ñu ko ngën ji siyaar, siyaar ba nga xam te ni moom lañ siyaare woon sëriñ bi Sarsara, te mu diggee ca taqale ko ay bàkkaar àdduna ak àllaaxira, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Beneen bi ci des ñuy laxasaay du ko xidmaal, ndax naka jekk buñ teqale ko àdduna ak àllaaxira ci bàkkaar, mucc ci mbugalum tey ak mbugalum ëllëg. Waaye di daaneel suñu kàddu ci inna lazina saara on fi xidmati fa lahumu diyaar wasal janati, ñi nga xam te ñoo laxasaayu te di ma liggéeyal, bu ëllëgee fàggul naa leen ay kër ci diggu àjjana ya. Loolu am ko du lu yomb, te comme niñ ko waxee, li def fii ci àdduna mooy liggéeyal sëriñ bi. Kon ñu gën a tax feddal laxasaay yi, gën a yéegal itte yi, gën a dëgëral pas-pas yi bu baax a baax a baax. Di wàcce foofu kàddu yi di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, man la soxna Seynabou Dione, Maa ngi jóge ci commune de Ndangalma, département de Bambey, jiite daayira Massalikul bi foofu. Wax dëgg Yàlla, di santaat Yàlla buur bi bu baax ci ziaru tey bi. Yàgg nañoo sant lool lool lool, wante tey moom santaat nañu bu baax a baax a baax, macha Allah. Ndax sëñ bi moom dalal nañu, gis nañ ko, dalal nañu, teral nañu, kontaan nañ bu baax a baax. Di ñaan Yàlla buur bi tedd bi rek, yal nañu ko yàgg di fekkee ay at yu bëree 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 bëri. Di jiital ci nuyoo bi di ziar Baye Modou Mbacke Ndiir, suñu jëwriñ mi nga xamante ne lépp moom la fii ci Bawol. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool Ndiir ak wër. Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baye Sëñ Mbàkke Ndiir nag dañ koy sant di ko gërëm, ndax lii lépp mooma ba wut benn daayira Bawal, lépp bëgg rek Bawal yëngu te ànd ak xiiwal ak ngëneel. Yal na ko Yàlla jàppale Ndiir te defal ko xéewal, defal ko wërsëg ak wér ak wérle. Ñuy wax nag ci Aji Sooda Juuf, daayiraam Aji Sooda Juuf Saw. Aji Sooda Juuf Saw nu ñi noo ko taxawal da di mag, nu yor baat bi di wax ak moom, moo yor nag baat bi waaye moo nu yebal. Su ngeen yeggee na ngeen ma gërëmal Sëñ Mbàkke Ndiir, na ngeen ma gërëmal Aji Say Joon. Yal na leen Yàlla jàppale, jàppale mbooloo mu jullit nag, ànd ak xéewal. Nu ne luñ ci mën a jàpp lu ne, nun waa Bawal si na ko jàpp. Daayira Aji Sooda Juuf luñ ci mën a jàpp lu ne dina ko def ba daayira ba gën a réussir.
Di leen baal àq, di leen balu àq, di sant rek li ñëpp wax rek laay wax, ndax nun Aji Sooda Juuf rek mooy suñu jëwriñ te moo nuy yebal, moo nuy yebal fu ñu dem fu ne, moo nuy yebal, kàddum la ñuy waxe, tànkam la ñuy doxe. Waaye dañuy sant ñëpp, di sant soxna Sëñ Mbàkke Nduur, Mbaay Mbàkke Nduur bu baax, di sant ci Sayna bu Joon mii, di sant ñëpp.
Man gaat laa jóge, man maay soxna Astou Mbàkke gayndeeg Maam Jaara. Bay moo doo ko wax de, waxuma ko, damay jëf ak moom, nekk gaat lu mu santaane ma ne ca kuréelu daayira Maam Jaara, man maa ci nekk gaat. Lu fa xew, sante bu am, ku wàññeeku, kuy ngénte, mu ne yéen dem leen. Damay dem, duma laaj waa daayira bi, damay dem ba ñëw ne leen am na nu nangam, ñu dajale la ñu am ne ma am. Buñ ma joxee ma delloo ci kees gi, buñ ma joxul itam ma xam ne sëñ Touba laay liggéeyal. Ñi ma àndal nag maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax kenn nit mënul dara.
Ñaanal nag sëñ Mbàkke Ndiir mu yàgg fi lool te wér ak Baye Ndiouga Dieng, ndax ñaari guddi Ndakaaru yi ñoo nu ci boole. Ba fi mu ne nii yaakaar naa sunu tur dem na foo xam ne nii sunuy jëmm demu fa. Soxna Astu Mbàkke mi doon wax ati yëpp mi nga ànd ak sëñ bi di dem Surabali. Lu ñuy yëngu ci tund ba war rek soxna Astu Mbàkke ca man. Bëkk dimba la nu ànd jóge Mboora ca siyaaru sëñ Mbàkke ba, moom it ku baax la. Di ñaanal nag jigéen ñépp ñu yokk ba yëg ko, am doom yu barkeel. Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér. Tey danoo kontaan ba mënunoo wax, ndax temps bi mënu jox mësuñu ko am. Bég nañu lool.
Ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ziar waa daara ji ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di am kontaan te mbégte lool. Di sant ñëpp nag, képp ku sam numéro nekk ci ñaari guddee Ndakaar, ñoo ngi leen di sant rek. Ndax li ngeen di ñaanal sama baay bi, yal na Yàlla guddal seen fan. Li ngeen koy ñaanal it yal na ngeen ko bokk. Liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey itam, yal na ci Yàlla defal nu ci tawféex, jox nu wér, jox nu xiiwal gu baree baree bare gu nu mën a liggéeyal Seexul Xaddiim ak Seex Muntaxa ak Soxna Jaara. Ñoo ngi leen di sant bu baax nag, di sant nag suñu waa dëkk itam, waa Màkka, maa ngi leen di sant bu baax.
Ñuy ñaanal nag Baye Mbacke Ndiir, ñaan ngoo xam ne ak xam nañu fi mu commencé waaye xamuñu fu mu yem. Bi ma jógee ci loolu maa ngi sant ñëpp, di ñaanal Seynabou mi, ndax Seynabou damaa dem ba nangal ma, mu woo ma ba ma ñëw jël sama numéro dugal ma ci kuréelu Maam Jaara yi mag yi. Xam nga loolu sant Yàlla. Seynabou maa ngi lay ñaanal liggéey bi ngay liggéey Sëñ Touba, yal na la ko Yàlla fay, yal nañu ko bokk. Ndax tamit li doo nga fi ne nag, gis nga lii ku mu raw perte nga. Liggéeyal Sëñ Touba moo fi ne, jëf jël la nag te amul tànk ginnaaw. Yal na Yàlla dimbali. Man maa ngi jóge Ndondol Njamaan, dëkk ak sëñ Mbàkke sama doom ju baax ci, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak ñas.
Maa ngi jóge Ndangal ma ànd ak soxna Seynabou Jonn, waaye teewul nag jëwriñ laa rek. Waaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla fekkeloo ñu déwén yu bare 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 bare. Ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di sant nag soxna Seynabou mi, di sant sëñ Modou Mbacke Ndiir mi nga xam ne moo ñu andil liggéey bi Bawal. Ñoo ngi sant sëñ Modou Mbacke Ndiir mi nga xam ne moom moo ñu andil liggéey bi Bawal ba nu mën cee yëngu ko, ba nu mën cee yëngu. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant suñu waa daayira bi nga xam ne ñoo ma yebal, ma ànd ak ñoom. Ñenn ñaa ngi ci mbooloo mi, ñenn ñaa nga des ca dëkk ba.
Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Leen xamal ne liggéeyu Serigne Touba bi dong nag moo des ci jamono. Ku xool ba mu raw la tam perte nga rek. Ñun ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla saxal ci liggéeyal Serigne Touba te bañ cee gis suñu bopp. Te lépp luñ ko liggéey rek yàlla na desee ngërëmal Serigne Touba, yàlla na ci am ngërëmal Serigne Touba. Sant nañ bu baax, ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla dolli suturas àddina ak alaaxira.
Di leen nuyu nag ci kàddu Sëriñ Muntaxa mi nu yaakaar ak Serigne Touba mi waajuram ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawan borom dërëm ak ngërëm. Su ma ca paree di gërëm soxna si ndax liggéey bi moo ma ko jox. Ba ma koy jox suñu bët gisewul, dafa yëkkati nag ba gis li may liggéey mu doyloo ma ba jox ma ko. Soxna Seynabou Jonn mi léegi sax man dama koy wax ndey Seynabou Ndiaye di soxna Jaara yor di ko jaay moo ko mosal waa Njara. Moo tax bi ma ko joxee ba ma liggéey ci tamit jot na ma cee jokkoo kenn ku tudd Kader, waaye dama ko ne joxoo ma liggéey bi, soxna mii moo ma ko jox. Mu ne ma heure boo fi ñëwee Dakar naa la gis. Ma ne ko nag ki ma jox ñaari guddi Dakar yi kooku lay wër, dégg nga. Moo tax ma def jawartu bil furxaana rabbiyal muhi malabtuna siya wa sax saxtu nahin axasu min dunya wa sa dalil jinaan wan xaddali awawali safal jinaan wala ni yàlla rafil uxraaya wan xaddali bilanti an xiraaya rafaaxani ilal jinaana jiimu wali suwaaye sax saxtara jiimu tursi ani layini wal fu jaari kaw nin ba duni alamina jaari akramani baduhi bil kitaabi wasannuhu an jaalu bil itaabi lam yon uni ila doxoori jannati xayrul bisaaraati alisimeni lam yon uni sajrun wala waayidun wa amaron ilal jinaana idu. Bi ma gisee nag siyaar bi noonu ma ko gisee ci jawartu boobu ci laa ko topp ba jot a mën a gisee kii. Keroog ba ma koy gisit booba it maa ngi ci liggéeyub sëñ Alaaji Tàkko, ma di ko ñaanal moom Seynabou siyaar bii yal na ci gis lu gën a kawe njortam.
Di sàkku ci Cheikh Mamadou Muntaxa Yàlla yàggal ko fi lool, mu yàgg noo jiitu, nu yàgg fe fekk sëriñ bi ak njabootam gii. Di leen seereel nag ne waa Bawol, waa département Bambey, maa ngi leen di sant sama cant ak bopp goo xam ne gii dañ ko jëflante ak man ngir lépp lu ma leen mas a laaj na ma leen ko laaj, joxe nañ ma ko na ma ko leen ko laajee. Te li nga xëy ne moo gën a métti ci àdduna mooy di laaj nit mu di la jox, te képp koo laaj mu di la jox war nga ko leeral fa nga ko dugal. Waa Bawol nag lu ma leen sant muy tey leeral leen naññ ne liñ leen laaj lépp ci Sëriñ Tuubaa leen ko dugal. Di leen seeral cantu Sëriñ Juga mi nga xëy ne moo jiite mbootaay gi. Mbootaay gi nag toujours damay wax ne leen dub daayira, mbooloo la moo xam ne mii mbooloom Sëriñ Tuubaa lañ moo xam ne mii ku yorob daayira moo ci war a bokk si. Ku yorob daayira yor mbooloo yow la ñu ñaan nga ñu bokk si yaag sa mbooloo. Ndax ñi nga xam ne ñooy sëñ Juga Jeng mi ak ñi mu ko àndal sos ko, xam naa war naa mat 30 at ci ren. Te boobaak léegi at mu nekk sëñ Juga seeral na fi kanam Cheikh Mamadou Mountakha xamale ko ne ko at mu jot ak yokkute leen ci gis. Kon yokkute googu nu ngi ñaan ci doole sëriñ bi ak njabootam gii mu fi teg, waxtu wii déwén nu andi lu ëpp fuuf li nu andi ren ci doole sëñ Tuubaa. Di leen seeral ne daal sant naa waa Bambey cant gu genn koy wut. Di leen ñaan itam lépp luñ man ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp. Di sàkku ci sëriñ bi ci ndigalal mboolem taalibe yi itam lii nuy dëgmal mu di am nawet, yal na ko Yàlla barkeel ci barke sëñ Muntaxa. Aju nu ko ci benn mbindeef, aju nu ko ci kenn kur ci sëñ Mamadou Muntaxa leen ko aj. Nanu Yàlla may nawetab jàmm, nu muurloo ko, lekk ko ba mu àgg mu rees ci jàmm ak salaam ci doole sëriñ bi. Di ñaan ci mbooloo mépp itam ñu ñaanal Seex Mamadou Muntaxa mii fi ne mu yàgg fi lool, dundam gi doon dundu kéemaan nga xam ne dinañ àgg ba nu ñuy dund ñëpp kenn mësu cee gis ku dund li sëñ Muntaxa dund. Loolu yal na ko Yàlla dogal ci doole sëriñ bi ci barkeb jëmmam ji. Di leen sant yéen ñëpp, di sant sëñ Juga cant gu kenn koy wut. Ku sant sëñ Juga rek sant nga mañ mënoo réni bépp, sant nga ñuy màggal ñaari guddi Ndakaaru yëpp ci àdduna bi. Jërëjëf sëñ Juga, yal na la Yàlla yàggal ci suñu kanam, nga yàgg noo jiite, nu yàgg a topp ci yow.
Di wax sëriñ bi it ne bokki Bawal yi da ca am ñoo xamee ne fa ñuy ñibbi digganteem ak fa ñuy wàcc ca tëli ba daa am mat 4 kilomètre. Moo tax sëñ Modou ñaanoon ne buñ añee ba noppi rek buñ ko mënee dimbali ñooña yeewiku ñu may leen ñu yeewiku. Moo tax biñ añee ba noppi ñu nangul sëñ Modou, ñu ngi tuub ci ñàkk gee yëglu.
Ne ko kon bokki Bawal yi ñi ci gën a sori mën nañoo yeewi ko. Gannaaw loolu nag sëriñ baa ngi nii toog war ñoo ñaanal ñu war a yeewiku dem fas yéene yeesalaat suñ laxasaay ci liggéeyub sëñ Tuubaa bii. Lii nga xamee ne nag daje nañoo moom tey, ñun ñëpp jomb nañu. Li ñu dajeel tey ñun ñëpp la jomb. Li nga xamee ne nag ñun ñëpp war nañ koo def ci suñum xel te di ko nafar mooy kàddu yi sëriñ bi tàggutoog ñun. Ku am loo xam ne say moroom amuñu ko, war ngaa jéem a xam la la ko may, nga fexe ba téye loolee. Wax jooji daal doy na sëkk. Wax dëgg Yàlla yaaram tey ji am nañ kersa lool. Mujj gi dem naa ba mujj ma ne man de su ma yëgoon te ma wax sëñ bi bisu siyaar, ndax lii daal diis na lool. Lii daal diis na lool. Dem naa ba mujj ma ne su ma yëgoon xaar bañ tam xarit ba noppi, ndax diis na ba jeg àgg ci lool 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 lool. Waaye nag li mu war a def mooy ñun ñëpp ñu yëg ne sëñ bi day wax na ak ñun, ci kenn ku ci ne raxas ci sa bopp lépp lu dul sëñ bi, ci biir ak ci biti. Nañu ko sëñ Saliou Touré waxoon at ma fa sëñ Saliou Mbacké mujje ci kaw jamono, ne gaañu baax ñi wa isa marro bi laxwi marro kirama, bu ñu lombee lépp luy ak neen dañ koy romb romb kiraam. Romb kiraam nag mooy day mel ne gisoo ko, ki lay xool day jàpp ne yow gisoo lii. Loolu nag mooy lépp lu mën a doon lu dul sëriñ bi rek, lum jajaja ci sa kanam yow ku lay gis day gëm ne yow gisoo lii. Loolu dong mooy li ñu war a delloo sëriñ bi, te mooy pëstéef. Pëstéef nag bu feesee ci xol, yitte yëkkatiku, laxasaay dëgër ci ndigg, kookee dootu gis lu dul sëriñ bi. Te sëriñ bi nag wax nañu miraaran ne li ñuy bëgg ci sëriñ bi looloo ñu koy yombalal, muy tawféexi sëriñ bi aku gàttandoom. Kon lii nga xam ne am nañ ko tey jii te ñun ñëpp ñu mën a waat ne jomb nañu, ba mujj na diis ci ñun ba ñu doon wax sax lii teeñu koo delloo ndax diis na lool. Waaye lépp nag tawféexi sëriñ bi rek. Kon loolee nañ ko jàpp, kenn ku ci ne matt ga nga yor ci liggéey bi nga fonk ko te téye ko, bu matt yëpp ñoŋee say wi jof si. Kon ñu ngi gàttal kàddu yi sëriñ bi ñaanal ñu.
Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di balu àq ci doxinu tàngaay wi ak coono yu bari yi, leen ci masaw waaye di leen ci jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Baye Jibe ci kàddu yi ak soññe bi. Waaw, murit de moom dafa amul dara lu weesu liggéeyal Sëñ Tuubaa, moo tax ku ko cay soññ rek yaay mbokkam, yaa koy dimbale. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi, soññe bi mat na te rafet na, te boo dee seet da koo tibb rek ci kàddu yi sëriñ bi. Sëriñ bi moom lu mu la wax jubluwu ci dara, soññe la jublu, ndax moom dafa bindoo koo xam ne bu defee lu baax nga di ko ca kañ sax, lam cee tontu mooy jërëjëf, yaa ngi may soññ. Mu mel ne kon la mu fas yéene mooy bu jógee jataay boobee mu toog dina wax loola, day sóobuwaat rek gën a duggaat ca liggéey bi nga xam ne ca la nekkoon. Kon mooy sa kàddu yi te mooy li war a am itam. Sëñ bi rek defe naa tubaarkàlla wax naa ak yéen bu baax. Am na mbégte, wax na ko ngeen dégg, am na xel mu dal, wax na ko ngeen dégg, am na xol bu sedd, wax na ko ngeen dégg. Te loolu rek moo du jëriñ, mooy am solo. Loolu nag fu ñu mën a jëm daana jëriñ dara. Kon nag yoon waa ko noonu, bu ko kenn tekki, bu kenn wàcc yoon wi, nañu fexe rek ba dox rek, wéy rek ci li nga xam ne noonu la demee. Buñ ko defee rek dana baax lool. Xam naa ne ñeewant ngeen ko ci, waaye moom it Yàlla dafa def ñeewant na leen ci lool, ndax.
Ndax daf maa wax sànq ne ma lu tax nga leen di bàyyi ñuy toppatoo seen bopp te xam ne lépp man la war ci ñoom ndax ni mu demee. Ah, loolu nag doon lu rëy lu am solo loo xam ne ànd wax ju ànd ak yéene la. Waaye la ma ko ci waxit mooy dama ko ne ab taalibe kat ñoom dañoo bindoo ñoo xam ne Yàlla da leen a baaxee ak taalibe moo leen yitteel, dara àdduna nekkul ci ñoom. Na nga leen ñaanal rek ñu gën a bari kàttan, bari yéene ñu man ko, ndax loolu yi ñu fa ñu def tey jubluwuñ ci dara lu wees dañuy bañ a mel ne koo xam ne da ngay joxe ci loxoom ndeyjoor jëlaat ko ci loxoom càmmoñ, loolu dong lañ ciy daw. Moo tax ñu bëgg seen lépp ñu téel ko seen bopp. Boo ma ko waxee loolu nag xelam dal na, xolam set na ca, mu ne waa kese noonu rek la. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, loolu rek léegi xam naa ne loolu rek ngeen ci jublu, ndax waxuma la moom moomee, waaye fii rek lépp loo xam ne war na ci yéen tey jàpp ma ne moom la war, jàpp ma ne yéen la war, man mii laa jàpp ne man la war. Kon nag xam gu ñu xam ne dafa am lu ngeen jublu ci li ngeen def, ngeen bëgg a ñoŋal seen jëf, bëgg a ñoŋal seen jëf, bëgg koo denc fu yàq yéegul, bëgg leen ko dencal fu yàq yéegul, loolu rek ngeen ci jublu. Kon nag teewul ñoo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di fas yéene def nii sëriñ bi bëgg rek ñu mu wax, muy yeesluwaat, teewluwaat, teewluwaat ak sunu Pastef, yeesluwaat bu baax, yeesal sunu Pastef ngir liggéey bi nga xam ne weesu nañ ko, ñu bañ koo jàpp muy dara. Yàlla xam na mu koy def, Yàlla na ko nangu, waaye ñu jëm ci kanam rek, li des lépp ñu jëmee ko ci kanam, te fas ko yéene bu baax a baax a baax. Ñun ñëpp kenn ku nekk na làmb boppam, te fas ko yéene la mu weesu mu def ko ne lu weesu weesu na rek. Waaw, li ci kanam bu fekkoon ne li weesu dafa rafet na gën a rafet, bu fekkoon ne daa mat na gën a mat, bu fekkoon ne dafa am Pastef na fa ëpp Pastef. Loolu rek la sëñ bi bëgg a wax. Kon nag loolu nañ ko doxale noonu. Di sant ñëpp nag, di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfal Baye Ndiouga ci kàddu yi ak taxawaay bi, ndax njiit dafa jafe lool. Nit boo ko jiitee ren ba déwén te déggu leen dara, bàyyi boo nga ne ko jiitoo ci ak jubam ak taxawaayam ak góorgóorloo, ndax nit ñi moom neexuloo jiite, ndax bokkuñu ay xalaat, bokkuñu ay melokaan, bokkuñu ay bëgg-bëgg. Waaye nag mbooloo mu bokk bëgg Sëñ Tuubaa te ànd ngir Sëñ Tuubaa kese itam war nañu mën a ànd. Kon nag loolu moom itam du tee jaajëfal ko, waaye jaajëfal leen ci bu baax. Xam ne ñun de bañ ko xamee ba da ngeen ci Pastef lañ ko xam. Di jaajëfal sëñ Modou Mbacké ak ñi nga xam ñoom la àndal jóge fii ci Bawol, ñoom itam wax dëgg Yàlla am nañ taxaw, am nañ Pastef lool, ndax Yàlla dafa defal bala xew-xew bu ci nekk fii ci Touba lay amee wala mu amee ca Ndakaaru, te bu ci nekk dañuy bàyyi seen yitte, bàyyi seen taxawaay, bàyyi seen yëpp ñëw fii ànd ko ak ñun. Bu dee Ndakaaru ñëw ànd ko ak ñun, bu dee fii ñëw ànd ko ak ñun. Waaye loolu nag alhamdulilah dañoo jàpp ne seen yëfa rek. Waaw, loolu nag kon dañ koy sant Yàlla te sant leen ci te gërëm leen te ñaan nag ñu yàgg koo ànd ñi nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee. Kon daal rafet na, na fi gën a rafet. Wax dëgg sëriñ bi it mënu ko, li mu def mënu ko, talu ko it sax, bàyyi ba ma ne talu ko, waaye nag yërmande jooju mu wax ak ñeewante googu mu wax ak cofeel googu mu wax ak yaakaar jooju, loolu rek moo tax mu def ko tey jii. Ku xool ni mu jëlee waxtoom mu mat sëkk ngir waxtaan ak ñoom, da nga xam ne am na lu mu ci jëf, am na lu mu ci yéene te waxal na ko boppam. Bëgg ngeen xam ne lii ngeen def ñor na ma, bëgg ngeen xam ne lii ngeen nekk ñor na ma, loolu laa ci jublu. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, nu itam nañ sant Yàlla, waaye sant Yàlla dañ koy wax ci làmmiñ, waaye dañ koy jëf ci ay cër. Te mooy la nekkoon nga nekk nga wéyal ko, gën caa taxaw, gën caa dolli sa Pastef. Man daal ñu ngi sant Yàlla bu baax. Dinaa waxaat li Baye Ndiouga wax léegi, wax na ko ba mu leer, waaye dinaa ko waxaat. Ñaari guddi yi nga xam ne Yàlla def na moonu boole, moom itam mi ngi ñëw. Boo ko dee seet des na ay weer, mu mel ne bari na, waaye bariwul ci ku Yàlla may jàmm te fekke loola. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm, waaye ñu taxaw temm laxasaay waajalaat ko, parce que yéene defin woo xam ne daana ëpp doole bañ ko daan def. Lu ci waaye defoon nag Yàlla may kàttan, doon leen kàttan, doon leen tawfeex, doon leen ndimbal, doon leen yërmande zaahira wa baatin. Am mbégte bu baax, di sant ñëpp rek, ngeen bokk dellu ci jàmm, yóbbaale ay cant te yóbbaale ay ngërëm, ni ko sëñ bi waxe.
Jërë leen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.